Bakkan TV yi ñoo ngi toog ak l'ancien président des managers, joxe poste bi, jox ko grand Bourkhane, di rakkam, di léppam, ñu yàgg ànd. Ah, bi nga génnee ci poste président des managers ak léegi, lan ngay sentir?
Dégguma li nga wax. Dégguma li nga wax.
Ma ne bi nga génnee nekk président manager ba léegi, la si lan la Bassirou Babou nekk?
Xanaa sant rek. Sant rek, comme yor naa ko ba doyal, jox ko samay rak. Ñu continuer yor ko, loolu la ku ne doon ñaan Yàlla.
Lan ngay digal Bourkhane Wade bi nga xam ne moo yor léegi léegi?
Ñu gën a góorgóorlu rek, parce que yëf yi du jeex te du doy. Da ngay dolli rek, boo ñëw da ngay dolli ba Yàlla jeexal nga, ba Yàlla jeexal la fa nga keneen ñëw na góorgóorlu rek.
Le 1er janvier, su ma la ko waxee, sa xel si lan lay dem?
Premier janvier de, yàgg yàgg naa ko bëre de. Du bii yoon laa ko mos a bëre, bëre naa ko bëre.
Premier janvier, yan premier janvier nga bëre?
Bari na, bari na, mënuma ko lim.
Mënoo koo lim.
Déedéet, bari na.
Premier janvier, sa janvier le premier la, yaa ko moom wala keneen a ko moom?
Ah.
Yi nga ko mos a bëre yëpp, yaa ko moom?
Maa ko moom kay, yi ma ko bëre yëpp maa ko moom.
Kon le premier janvier da laa jig.
Waaw, maa ko moom.
Ah.
Waaw, maa ko moom.
Ñaata nga ndam nga si toog premier janvier?
Bari na, mënuma ko lim.
Mënoo koo lim.
Déedéet.
Mais premier janvier yi woon ak bii, lan moo leen di wutale?
Amul benn wuutale.
Ki ngay bëreel mooy Boy Niang 2.
Waaw.
Kooku xam nga ko. Du ko géej waaye rajo ko, rajo waat ko, rajo waat ko, bëgg a jël mag ji daaneel ko.
Waaw, mais loolu ba muy dugg géej waaye ba léegi dajegul ak Balla Gaye. Te ay booy la doon dajal comme moromam. Te bi yoon nag kilifa ga lay dajal.
Kilifa gi lay dajeel.
Waaw.
Borom kër gi lay dajeel.
Borom kër gi lay dajal.
Ey, borom kër googu nu mu mel jamono yi?
Xanaa sant rek.
Ah.
Na mu doon mel rek noonu la mel, sant bu baax.
Dëgg la. Bi nga mujjee gisanteeg moom, combat bi lan la ko jaral?
Non, combat bi la moom, combat yëpp. Bii ak yi passé yëpp, combat yëpp dañ koo jaral. Ndam rek la ci soxla.
Ah, ndam rek nga soxla.
Kese.
Lii maye ndam, ndax sa mbër a ngi si?
Mosu cee jóg.
Mosu see jóg.
Non, non, mosu cee jóg.
Jamono yi si lan lay gën a liggéey? Si wàllu contact lay liggéey, wàllu boxe wala wàllu musculation?
Loolu nag entraîneur yi ñoo koy wax, waaye du man.
Ah.
Non, man du ma entraîneur, menacé la.
Menacé nga.
Oui.
Mais yaa ngi dégganteeg moom?
Bu baax.
Bu baax.
Oui.
Lan la lay digal moom? Lan la lay wax Balla Gaye 2?
Non, lañ daan waxante, loolu moom waxu biir néeg la.
Ah.
Du doon lu ñuy wax ci public.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu ne ñeenti contrat yi nga signé am nga si 500 millions, loolu am na wala amul?
Ah.
Ñeenti contrat yi Balla Gaye 2 signé am nga si 500 millions, loolu am na wala amul?
Balla Gaye am ma ak moom santaas. Doom la ju ma baayam jox. Bu ma neexoon sax mu bëre ba pare ma jël lépp.
Moo tax ma ne la ñeenti contrat yi 500 millions la
Ma ne bu ma neexoon sax mu bëre ma jël lépp. Doom ak baay la, du menacé ak mbër. Doom ak baay la, du menacé ak mbër.
Ñeenti contrat yooyu dama ne.
Mais loolu lu ma ciy am ak la ma ciy ñàkk am, loolu du ma ko wax fii.
Doo ko wax.
Du publiquement.
Ah.
Non, non.
Da ngay signé waat ak Gaston beneen combat wala?
Waaw, loolu àggaguñ ci man ak Gaston, buñ ci àggee danañu xam nu ñuy def. Soobe Yàlla.
Yéen ak Eumeu Sène, ban date la leen wax?
Waxaguñu dat.
Waxagu leen date.
Non, non.
Régularisé guñ ko CNG?
Déedéet.
Déedéet. Yéen daal seen xel si Boy Niang la nekk.
Waaw.
Bu arbitre bi ne prix sifflé, heure boobu lan ngay yëg sa yaram?
Non, man làmb amatul lu ma ciy yëg. Làmb li ma ci doon def lépp def naa ko. Amul lu may tiit ci làmb, amul lu may yëg ci làmb. Làmb yëpp laa yemale. Waaw, damay ñëw rek def li ma war a def ba ñibbi jot, ma def ñibbi.
Bon, Balla Gaye 2 jour boobu bu ko CNG tere mu andi mbër, mu andi koo xam ne day kamule wu takk kanam gi, dina ko defal du ko def?
Loolu beneen affaire la.
Loolu beneen affaire la.
Waaw, beneen affaire la.
Ah, jërëjëf Bassirou Babou.
Jërëjëf.
Kontaan naa si yow. Yal na Yàlla guddal say fan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal say fan.
Jërëjëf.
Sa nekk ci làmb am na njariñ.
Jërëjëf, merci.
Nga nekk ci ba jox ko xar waat nekk yi.
Jërëjëf.
Loolu dañ koy sant Yàlla.
Jërëjëf.
Kon loolu Yàlla la, du yow.
Jërëjëf la, ñi ma àndal rek ñoo baax.
Dëgg la.
Parce que bu ma àndoon ak ñu bon du ma ko mën a yor ba di ko joxe.
Dëgg la.
Ñi ma àndal dañoo baax. Dañu ma am fu ñu ma teg. Def ma kilifa. Ma won ni leen seen kilifa laa. Moo waral ma yëkkati ko jox leen ko. Waaw, mais bu ñu baaxul woon du ma ko ànd ak ñoom.
Bassirou, yow dafa mel ni roi des arènes yëpp nga yor de wala?
Ah.
Dafa mel ni roi des arènes yëpp yor nga leen de. Yor nga Balla Gaye 2 mu nekk roi des arènes. Yor nga Modou Lo mu nekk roi des arènes, ak kan?
Tyson.
Tyson mu nekk roi des arènes.
Waaw.
Jeex na.
Jeex na.
Ndeysaan. Kon nga xam ngeen ne président des managers dafa jig mbër yi. Yor na Tyson mu nekk.
Yor Modou Lo mu nekk roi des arènes, yor Balla Gaye 2 mu nekk roi des arènes, ak kan moo si nar a topp beneen roi des arènes bi nga yaakaar?
Kan moo ko nekk?
Ah.
Fi mu ne Balla Gaye mooy roi des arènes bi.
Balla Gaye mooy roi des arènes.
Waay waay.
Non, Modou Lo mooy roi des arènes actuellement.
Modou Lo ku ko daan ñaari yoon?
Balla Gaye 2.
Ku daan roi ne loo doon?
Mais Balla, Modou Lo mooy roi des arènes Sénégal.
Mais ku daan Modou Lo?
Balla Gaye 2.
Ah, kon kay Balla mooy roi. Balla mooy roi, moo daan ki ngeen di wax roi. Moo daan ki ngeen di wax roi.
Ah.
Moo daan ñaari yoon ki ngeen di wax roi, kon kay mooy roi.
Balla mooy roi des arènes.
Waaw, mooy roi.
Le 1er janvier xanaa kon mooy nekk empereur.
Ah, kooku beneen affaire la. Beneen affaire.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Bassirou Ba.